Jàppal ne Pape Alé Niang da see bind livre. Pape Alé Niang ba mu demee si yoon taxul ne aussi moom it dañ ko see daan. Waaye liñ leen mën a wax góom jamono gi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk di suivre jamono gi, ñoo ngi dugg fi nga xam ne mooy ca tribunal jamono gi. Léegi ñu yegg si fi nga xam ne moo di si cëppaandaw gi, léegi face to face ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang andi yaa ma waxal la nga yor génnee ko.
Donc ñu xam ne li ci des, le président Ousmane Sonko dugg, jam nañ ne ay waxtu lay doon, parce que gis nañ benn blocage bi nga xam ne moo di la gendarmerie, ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi nekk fi nga xam ne moo di ci diwaanu tribunal bi. Ñoom ñu ngi noonu, commandant bi mi ngi, mooy chef bi mi ngi wax, mais protocole bi mi ngi wax moom aussi tamit pour mën a pour commandant mi ngi wax. Kon jàpp nañ ne le président Ousmane Sonko mi ngi noonu di dugg fi nga xam ne moo di ci diwaanu tribunal bi. Donc partagé leen la nga xam ne moo di live bi, ñu fas yéene leen ko toppal ba mu jeex par benn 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 benn, duñ leen ci bàyyi la nada. Donc di remercier waa ñëpp encore une fois, mais xam leen ne le président Ousmane Sonko mi ngi noonu ngi ngeen garde ko ni ñu taxawee ak gendarmerie tamit, ñoom ñu ngi taxaw, chef bi mi ngi taxaw. Gis nañ képp ku nekkoon ci biir tribunal bi génn nga. Le président Ousmane Sonko sànq ñu ngi gis ne mi ngi nekk ci oto bi ak ki nga xam ne moo di Clédor. Clédor mi ngi doon lire la nga xam ne mooy journal La Libération. Donc gis ngeen garde corps bi mi ngi ñëw, gis ngeen chef baa ngi noonu, comme ngeen koy gisee, Ousmane Sonko mi ngi noonu.
La presse a une place qui est aménagée. Donc vous rentrez par l'entrée principale et vous rentrez à l'intérieur.
Chef bi mi ngi wax mu ne.
Donc c'est là-bas qui est aménagé pour la presse.
Nee na daa am. Waaw, mu ne presse bi nañu dem fi nga xam ne foofu lañ leen aménagé, mais dinañ leen ko toppal ba mu jeex ba ni le président Ousmane Sonko daanaka ni muy duggee fi nga xam ne moo di ci tribunal bi. Gis nañ ne benn oto bi dugg na. Donc Ousmane Sonko daanaka kon Ousmane Sonko mooy ñëw dugg, le président Ousmane Sonko mooy ñëw dugg noonu, gis ngeen ko. Le président Ousmane Sonko mooy ñëw dugg. Gis ngeen blocage bi nga xam ne am na. Donc nee na am na garde corps yoo xam ne mënuñu dugg. Donc chef bi mi ngi wax ak ñoom, mais protocole tamit mi ngi waxtaan ak ñoom, mais nee na garde corps le président Ousmane Sonko duñ dugg, loolu la wax. Donc nee na ñoom dañ gérer sécurité bi nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko bi. Nee na trois garde corps mooy dugg, les autres ne pas, les autres vous partez dans l'autre côté. Donc nee na ñi ñëpp dem ci beneen côté bi. Trois garde corps lañ may pour le président Ousmane Sonko ànd ak moom dugg. Ñoom dinañ gérer sécurité ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko. Ñoom ñoo ko wax, mi ngi dàq ñi nga xam ne ñoo di presse bi, mais nañu jàpp ne li ñu wax en ce moment ñu jàpp ko, dañu ne trois garde corps la xam ne may nañ ko le président Ousmane Sonko. Ñoom dinañu gérer mooy cortège le président Ousmane Sonko bi, ñoom dinañ ko gérer la nga xam ne moo di sécurité bi. Li ci am rek lépp ñu wax ñu ko. Donc ñun dinañ leen ko toppal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Donc mën nañ jàpp ne li ñu wax rek la ñu mën a def. Mais Ali, maa ngi ñëw. Ali, ñu ngi ginnaaw ci ginnaaw beneen porte bi. Ali, bu nekkee yaa ngi may dégg, ñu ngi ci ginnaaw beneen porte bi. Mën nañ la wax ne c'est trois garde corps laa xam ne may nañ ko le président Ousmane Sonko. Ñoom ñu ngi def blocage, nee nañ dinañ gérer sécurité bi nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko. Ñeneen ñi mën nañ dem ci beneen côté bi. Mën nañ jàpp ne c'est un procès public, ku ci nekk war nga ko mën a fekke. Képp nga xam ne daanaka yor nga la nga xam ne moo di sa carte d'identité, war nga mën a dem seetaani la nga xam ne moo di procès bi, parce que ku ci nekk xaj na ci. Mu doon procès bi nga xam ne nag bëri na wax ji, bëri na ci lool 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 lool. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñu bàyyi xel, xam leen ne ñi ngi fi nga xam ne moo di ci diwaanu tribunal bi. Ousmane Sonko dafa war a jaaree ci beneen fàng bi. Gis nañ ne kenn ci chef yi nga xam ne ñoo nekk fii nii nee na trois garde corps lañ may le président Ousmane Sonko mu dugal. Daanaka jot naa wax ataan ak ki nga xam ne moo géré protocole le président Ousmane Sonko. Trois garde corps yooyu xam naa ñoom ñooy dugg. Yeneen ñi nga xam ne c'est ay garde corps, ñoom ñëpp dañuy dem fële ca ginnaaw ginnaaw. Ngoone, yow sa TikTok bi moo tax da nga am bës, bàyyi ñu, amul benn problème. Donc ñun mën nañ continuer di wéyale, mën nañ continuer di wéyale rek. Donc jàpp na le président Ousmane Sonko mi ngi dugg. Kan ak kan ak kan ci garde corps yi lay àndal? Moom mu ngi noonu. Gis nañ ne am na benn avocat bu koy teeru, mais jàppale ne maître Clédor moom mi ngi woon ci oto bi. Gis ngeen ne trois garde corps yaa ngi noonu di dugg. Ñeneen ñi ay li nga xam ne ñoo di ay garde corps ñu ngi dem, ñoom Ñëpp dañu ngi dem ci beneen côté bi. Yéen a ngi gis loolu, yéen a ngi gis la ma leen doon wax. Donc nee na allez-y dans l'autre côté. Donc ñu def doucement rek, ànd ak ñoom demandoo pour dem ci beneen côté bi pour mu leen a wan. Mais xam leen le président Ousmane Sonko dugg na ci tribunal bi, teel naa àgg. Jotoon naa am li nga xam ne moo di ay jàppante, mais ñun nañ calme, ñu dem jël ko. Gis ngeen ne ñoom ñëpp a taxaw ni, la gendarmerie ñoom ñëpp a taxaw ni, nee nañ ñu dem ci ginnaaw. Mais le président Ousmane Sonko dugg na ak trois garde corps. Le président Ousmane Sonko trois garde corps la àndal, àndut ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Trois garde corps la àndal. Ñeneen ñi ñoo ñoom ñëpp dañoo ne dañu demee ci beneen fànk ba, demee ca beneen côté ba, mais trois garde corps le président Ousmane Sonko àndal. Donc nañ dox nànk-nànk, tekk-tekk ba ñu yeggee fële. Donc policiers yi, ñun duñu ay ragal, dañuy def la nga xam ne moo di suñu liggéey, dañuy def nànk, wax ak ñun nànk, ñu mën a dem. Mais boo wax ak ñun loo xam ne waroo ñu ko wax, dañ la koy delloo fu ñu ko waxee tamit. Fii ay benn ragal. Nga gis tamit pa bi nga xam ne Abdou Khadre da koo yàgg di jël, am na la muy wax donc.
Bu fekkee ne ku bëgg a taal, incha Allah taala, koo taal réew mi yow lañ koy xambe. Ousmane Sonko bi dana ko bàyyi tout tranquillement. Moom amul droit di ñu tànnal ay président. Président Macky Sall amul droit di ñu tànnal ay président, ndax dañoo xeex ba suñu démocratie ba mu yegg ci fii. Suñu démocratie nag dañ koy sàmm, incha Allah taala, danañ ko xeex jusqu'au bout, incha Allah taala. Ousmane Sonko mi, personne mënu ko empêcher, personne. Ku yaakaar ne mën ngaa empêcher Ousmane Sonko, da ngay nax sa bopp. Réew mi réewum droit lay doon. Lii lépp ay kii la rek, ay intimidation la rek, mais lii dafay jeex. Réew mi danañ ko teg ci yoon, ndax Sénégal yi ñoo tànn seen président. Président Macky Sall mënuñoo tànnal président tey, duñu ko tànnal ëllëg, incha Allah taala. Li wér ci war mooy président Ousmane Sonko kenn mënu koo empêcher. Macky Sall, bu fekkoon ne yow da ngaa gëm sa bopp, doo utiliser police, utiliser gendarmerie, utiliser justice. Da ngay def politique bu leer. Sénégal yi wóolu la, fal la. Bu ñu la wóolu, nga dàq la, nga dem, jeexal nga sa mandat.
Sànq Sacré-Cœur moo fa xewoon ba tax temps bi ngeen xaw a am.
Dañoo dem ak bi ñuy génn première juste ci dëgër góor gi rek, ñu bloqué foofu. Bloqué ko ci lan? Benn oto boo xam ne xamul lu ci nekk ci biir. Nekk ci biir, nangu ñoo génn. Ñoo dikk bloqué, bëgg a dugg ci kaw président Ousmane Sonko. Ñu ne ko da ngay génn. Man maa dem ba xool ñu ci biir, xaw ma ña fa nekk te xaw ma lan lañ. Léegi nag yoon li suñu problème mooy provocation yii mun naa taal Sénégal. Wax nañ Sénégal bu yàgg ne Macky Sall nañ def attention ci Macky Sall. Président yi nga xam ne ni Macky Sall lañ mel yëpp, balaa ñuy wàcc dañoo taal seen dëkk. Ànd ak justice, taal, instrumentaliser justice, instrumentaliser police ak gendarmerie, population yi bañ, réew ma tàkk, dugg ci guerre civile. Te loolu Macky Sall moo ko nar a instauré ci Sénégal. Ñuy alerter opinion nationale, internationale, ñu wax ci président Macky Sall. Képp koo xam ne ni am nga xalaat nga ni réew mi jàmm jëmut ci jàmm, na nga arrêté Macky Sall. Incha Allah taala, président Ousmane Sonko danañ ko bàyyi, mu neex leen ak mu naqari leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mu doon sëñu le président Ousmane Sonko. Donc ñu fas yéene dem ca beneen, ñu fas yéene dem ca beneen fang ba rek. Baye Cheikh, ma naan café Touba parce que naanaguma café depuis sànq. Waay bàyyi waay waay, damaa sonn daam na, naanaguma café. Donc ñu dem ci beneen fang ba pour mën leen a toppal bépp information bi nga xam ne mi ngi tukkee fi nga xam ne moo di ci diwaanu tribunal bu Dakar. Mais xam nañ ne trois garde corps la président Ousmane Sonko ñoom ñoo dugg yëpp. Bépp ki nga xam ne tey ji as garde corps le président Ousmane Sonko daal ñëw nañ ne fii ci tribunal bi lañ leen a bloqué. Ñoom ñëpp ñu ngi taxaw ci oto yi pour sécuriser ko. Donc mën leen mën a wax rek la nga xewoon fële nga xam ne moo di ci diwaanu fële nga xam ne moo di ci cité Keur Gorgui. Sànq am na kenn ku ko doon wax. Sànq am na kenn ku ko doon wax. Gi ngeen ñi ma leen di wax mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak le président Ousmane Sonko, ñoom ñëpp dañ leen a bloqué fi nga xam ne moo di ci buntu bi. Donc Ali, maa ngi ñëw tuuti, bu nekkee yaa ngi may suivre, maa ngi ñëw tuuti. Dañ leen di defal benn synthèse wala benn xalaat. Gi ngeen oto bi baa ngi noonu, ñoom ñoo cortège le président Ousmane Sonko, sécuriser ko, andi ko ba fi nga xam ne moo di ci diwaanu tribunal. Mais c'est ñenn na si ñi nga xam ne ñoo di ay partisans Ousmane Sonko dañoo ne na sëga xëndëng bi dafa bari. Donc moom ñoo tax ñu jàpp ne ñii di duggoon ci cortège bi nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko teguñ ko ci yoon te wala dañoo def la nga xam ne tey jii nii warañ ko wax. Donc ma jegal leen tuuti rek, wan leen la nga xam ne mu ngi xewee fi nga xam ne moo ci tribunal bi. Gis ngeen oto gendarmerie nañ fi bare, gis ngeen oto bi ñi nga xam ne seen i bët dëgg ngay gis, doo gis leneen. Ñoom ñëpp ñu ngi taxaw jàkkaarloo fi nga xam ne moo di tribunal. Le président Ousmane Sonko à l'autre côté la duggee. Donc ñun ñu xaarandi ko rek, di leen ko toppal ba mu jeex. Gannaaw dañu bëgg nga jóge foofu noonu balaa coow li di gën a bareeti. Donc ñu gis ngeen ñu mu leen wax rek, ñoom ñu ngi noonu wàcc oto, beneen oto baa ngi braqué wu. Ñoom ñu ngi wàcc, beneen oto baa ngi braqué wu pour mën a def face. Mu ngi koy daw di teggil la nga xam ne moo di xeer bi. Ñoom kon mën nañ jàpp ne ñoom dañuy taxaw di xaarandi ko Ousmane Sonko génn. Ñoom ñoo cortège topp ci convoi ki nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko ba fi nga xam ne moo di ca diwaanu tribunal bu Dakar. Donc laay, maa ngi lay gis bu baax, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Moom mu nekk fi la nga xam ne moo di ci diwaanu Seneweb di def la nga xam ne moo di liggéey bu am solo lool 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 lool.
Donc li nga xam ne xam nañ ne daanaka mi ngi xew fi nga xam ne moo di ci diwaanu tribunal bu Dakar. Donc ñu fas yéene leen ko toppal ba mu jeex a jeex, duñ leen ci bàyyil naada. Benn oto gendarmerie bi tamit dugg na, yeneen beneen oto bi, est-ce que newul dañ leen di baraake yóbbu leen ci beneen côté bi? Gis ngeen benn kenn ku bokk ci oto bii bi, gi ngeen ko moom ay bëtam rek ngeen di gis, mi ngi dox noonu, ko kenn xamul fa la jëm. Mais yeneen oto yi ñoom ñëpp ñu ngi taxawee beneen côté bi. Mais jàppale na le président Ousmane Sonko ñëw na, dugg na ci biir ak li nga xam ne moo di sérénité ak li nga xam ne moo di jàmm ak salaam. Gis nañ ne benn amoon na benn xëccatoo boo xawoon a am fële nga xam ne moo di ci diwaanu cité Keur Gorgui, mais gis nañ ne calmé nañ ko, teg nañ ko fi nga xam ne moo di ci yoon ba le président Ousmane Sonko dugg na ci biir. Du leen wax ne rek benn oto boo xam ne dafa xam ne nañ ñoom leer nañ xamul oto bi lan moo ci nekk. Moo tax ñu jël oto boobu siisu ba oto bi génn seen diggante, parce que nekkul oto bu war a nekk seen biir. Donc ñun lépp loo xam ne tey jii ni mi ngi fi am rek en ce moment fii, ñun ñu fas yéene leen ko toppalaatal ba mu jeex tàkk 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 tàkk, duñ fi bàyyi dara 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 dara. Mais naa leen du mënul doon procès boo xam ne dina yomb. Gis ngeen oto bi ma leen wax mi ngi noonu di romb moom fa la jëm. Est-ce que newul day ñëw fi presse bi taxaw mu taxaw fa? Ah, kenn comprendre ba léegi. Mais lu ci mënta am rek ne ñun nañ xaarandi ko rek ba xam, nañ xaarandi ko ba léegi. Guy gi, guy gi, guy gi, guy gi, guy gi, gis naa la. Guy gi, gis naa la. Moom fonkal la, ndaxantekal la. Te nda jël ravitaillement am.
Oto maanaam bon, ñenn ñi nee ne nervi lañ, ñenn ñi nee ne ay takk der la, waaye ndaxte ñu bëri dañoo jàppoon ne ñooñee waruñu woon dugg. Mais xam nga dafa am lu doy waar, moo di li waral cool yi dëgg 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 ñu bëri xamuñu ko, moo di dossier bi nga xam ne moo dox ci Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang. Ndax Ousmane Sonko ci benn point de presse bu mu doon def la yëkkati woon kàddu ne Mame Mbaye Niang moom amul la mu wax ne dafa am rapport bu ko épinglé. Ousmane Sonko jamono googu ba muy wax la mu waxoon du leen lu dul ne moo di rapport IGE. Mame Mbaye Niang ne ko wan ma fan la rapport IGE épinglé ma. Naam du moom la ñuy épinglé, mais gestion bi la ñu waroon épinglé. Mais Ousmane Sonko bi mu demee xoolaat bi ñu ko dégloo wuy dafa ne lapsus la, du IGE, IGF la. IGF googee la ko waraloon du leen lu dul ne jàppal ne Mame Mbaye Niang jamono googee moom moo demandé woon ngir ñu def li nga xam ne moo di rapport boobee. Jamono googee ki nga xam ne moo di Amadou Ba te nekk premier ministre moom moo jiitoon ministère bi nga xam ne moo jëm si wàllum finance. Après nag la nga xam ne moo ca xew, ndaxte Prodac bu ñu xoolee dëgg-dëgg du Mame Mbaye Niang moo ko géré woon, waaye Prodac dañ koo créé woon pour li nga xam ne moo di wàllum mbay mi. Ñeent dag la moo di domaine agricole, naam benn bi fii la war a nekk, mën nañu wax ne Dakar mooy Sangalkam. Waaye nag bu ñu xoolee la ca gën a fës moo di rapport ba la mu def dane anam gi nga xam ne noonu lañ joxe marché, anam gi nga xam ne moom la ñu signé, rawatina am na si les deux frères yoo xam ne dañoo jàpp ne ñaari nit moom jàppal ne Cour des comptes daa waroon lijjanti seen i mbir, mais ñenn ñi les deux frères dañoo jàpp ne dañ leen waroon traduire en justice. Loolee aussi doonoon na li nga xam ne maanaam li nga xam ne.
Waaw, oto bi moom lu muy def nii. Donc gis ngeen Daouda comme ni mu ko doon waxee, mais xam leen ne oto yi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a taxaw en ce moment fii mooy oto yi nga xam ne moo di ànd ak le cortège du président Ousmane Sonko. Donc ñoom ñëpp a ngi fi, mais dinañ tourner tamit dem doo fi nga xam ne moo di tribunal bi pour mën a xam daanaka lan moo fa jot a xew. Mais xam nañ ne fii nii convoi bi nga xam ne moo le président Ousmane Sonko andi, trois garde corps daanaka ñoo ci dugg. Ñeneen ñi ci des ñëpp dañ ne il faut que ñu bloqué leen, ñoom dinañ gérer sécurité le président Ousmane Sonko. Donc Baye Cheikh, est-ce que duñ dem côté Doba mooy xaw a tane pour mën a xam? Ndeysaan Baye Cheikh doon fokk la ndeysaan. Donc ñu xaarandi ko rek. Mais Baye Cheikh mu nar a doon procès bu neex. Baye Cheikh, Baye Cheikh, li fi jot a jot ci ay kàddu fii, barki Serigne Touba, muy Mame Mbaye Niang wala di la président Ousmane Sonko, dina doon lu kéemaan, Baye Cheikh.
Mais lii du procès.
Jël micro bi.
Lii du procès. Xëy na du loo xam ne lu grandiose, je crois quoi. Mais reste à savoir léegi juriste yi la ñuy déglu, comme quoi que ñu bëri ñu ngi naan fekkee nañ ko yóbbu sursis wala amende, ndax yaa ma gën a xam. Yooyu ñuy wax.
Est-ce que dina doon candidat?
Waaw, mais xam nga loolu tamit teguñu ko fenn, nañu wax dëgg. Teguñu ko fenn. Beneen bi mooy fii bu ma fi ñëwee, Sonko ba mu fi mujjee ñëw, ndeysaan, moo gar si lañ yóbbu woon booy garde corps yi, ñoom limousine, ñoom moom moo affaire yooyu. Mais dispositif sécuritaire bi nekk fii, man daal yéem na ma. Yéem na ma. Léegi nag procès bi Kii di Ousmane Sonko mi ngi doon di soog a dugg ci biir salle bi. Xëy na fii ci kanam tuuti dinañ am ay information yoo xam ne dina jóge ci biir, incha Allahu rabbi, ñu mën koo jox ñi nga xam ne ñooy seetaan live bi. Mais daal lu si mënta jàpp, lu si mënta am, ñu ngi fii ba fajar. Xamuñu ndax day teel a génn, xamuñu ndax day renvoyé, xamuñu ndax dinañ délibéré après, xamuñu ndax dina jeex. Xamaguñ ci dara. L'essentiel daal ñu ngi toog di déglu. Xam naa fii ci kanam tuuti dina avocat yi dinañ génn, ñu taataan leen, ñu xool yan xibaar ñoom lan ñuy jox at yan information moo génnee ci biir. Ma bàyyi la laay nga continuer at ñi nga
Bàyyi ma ne est-ce que du ma dem fële nga xam ne moo di ci dóor bi pour mën a xam lan mooy xew ci, ndax bu nekk du jàpp ne dina am comme ça procès public, du ñàkk ne dina am ay militants wala ñi nga xam ne ñoo bokkee wala bëgg a xam lan moo xew pour mën a ñëw fële nga xam ne moo di ci diwaanu tribunal bi. Mais damaa gisagul ku ma àndal, Baye Cheikh, looloy cas bi. Donc di leen remercier yéen ñi nga xam ne daanaka yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di ci diwaanu tribunal bu Dakar. Ñu defal leen benn benn wër, wan leen li nga xam ne moo fi xew ci alentour bi nga xam ne moo di ci diwaanu tribunal bi. Xam leen ne le président Ousmane Sonko ñëw na, dugg na ci biir, mais ba muy dugg trois garde corps la àndal. Képp benn garde corps bi nga xam ne àndoon nag le président Ousmane Sonko yaa ngi taxaw ci bunt bi di xaar le président Ousmane Sonko. Nee na ñoom dinañ gérer sécurité bi nga xam ne mooy sécurité Ousmane Sonko, ñoom dinañ ko wéyalee, doxal ko ni mu war a doxee. Donc mais gis nañ ne chef bi tamit mi ngi ànd ak li nga xam ne moo di jàmm, di waxtaan ak ñoom, ne leen seen xel na dal. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko tamit doon nañ am nañ maturité te am nañ ñi nga xam ne tey jii ni ñu gis ne yàgg nañ leen a gis ak ki nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko. Mais guy gi jël nga sa ravitaillement ba pare.
Ndox mais boo ko booleeg meew, dose bu garaaw ngay am.
Oto ndox mu tàng bi la.
Loo chaud.
La ilaha illallah.
Ay ndox mi boo ko booleeg meew.
Mais oto bi daa mel ne moo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko ba ñu
Topp moo gën di. Mais nag am naa jàngat bu ma def ci ñëw Sonko bi. Jàngat bi mooy démb Ousmane Sonko bi mu defee déclaration, ñu bari dañu yaakaaroon ni tey dëkk bi day tàkk. Ñu bari dañu yaakaaroon ni tey dëkk bi day nekk en danger. Mais depuis que ñu déparé kër Sonko ba fii, ci jàmm ak salaam lañ ñëw, ñu ngi nii taxaw en l'aise.
Mais jot nañoo gis sànq, maa ngi koy fàttaliku, yow comme ça yow xam nga leen a jege tuuti, ñu gis ne dafa amoon benn oto bu nekk ci biir cortège bi la président Ousmane Sonko. Gis gars yi tax ne cortège bi, oto bi xamuñ lan moo ci nekk, donc il faut que mu génn fi nga xam ne moo di ci cortège le président Ousmane Sonko. Loolu boo ci mënee ñëwaatal rek.
Waaw, xam nga loolu aussi tamit c'est normal, parce que tey sécurité bi nga xam ne ñoom ñoo yor Ousmane Sonko am nañu droit ni ku ñu xàmmeewul suñu oto wala ku ñu xàmmeewul suñu cortège du fi dugg. Démb gis nga ñun oto presse bi, képp koo xamante ni bokku ci, yoroo carte, dañ lay wàccee. Loolu nag seen liggéey la aussi tamit, dañ leen koy nangul. Mais vraiment ñëw nañ ci jàmm ak salaam. Vraiment dama doon jël dose.
Dama doon jël dose.
Parce que dama doon jël dose.
Man jëlaguma dose nag, mais baa ma àndandoog samay mbokk internet rek te ko taxaw fii nii, wan leen tuuti ba ci kanam ñu doog a dem jëli dose tuuti pour mën a amaat doole, ndax xam naa ne dinañ yegg fi nga xam ne moo di ci diwaan tribunal. Mais gis nañ ngoone yi muy def moom depuis ba mu nekkee TikTok bi daf ci am buzz rek, bàyyi ñu amul benn problème, moom amul benn problème. Gis nañ ni muy demee, gis nañ.